Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi santaat Yàlla ji julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di feddliwaat sunu yaakaar ak sunu gëm ak sunu doyloo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Cheikh Boubacar, màggal nan ko daan waajale lañ ko waajale, waaye ren waajtal nañ ko waajtaay wu gën a rëy, ndax bi at mi tàmbalee rek, muy benn fanu Tamxarit, la sëriñ bi joxe woon ndigal nan nañ waajal bis bii. Nga xam ne keroog biñ déggee ndigal léeg-léeg Tàmbaab bët bu set dinañ jàng ñetti kaamili Alquran. Saa buñ jullee timis lañ koy xatmu, séddale ko taalibe yi. Nga xam ne booba ak léegi weer la ak 5 ak 11 fan yoo xam ne ni amul benn bis boo xam ne nii danañu jéeg jàng ñetti kaamil Alquran. Bokk na ci waajtaayi màggal gi. Beneen waajtaay bi it, ni ko sëriñ bi diglee, nun ñëpp dégg nañ ko, mooy waaj ci sunuy xol, fas yéene dem jaamu Yàlla la, ndax day sëñ bi dafa woote ak cant Yàlla. Fas yéene dem ci jàmm, nekk fa ci jàmm, àgg fa ci jàmm. Waaye it mu joxe yeneen ndigal yoo xam ne nii waa kër docteur ñoo ko joxe, muy ab loi boo xam ne nii àdduna bépp ñoo koy jëfandikoo, rawatina fii ci Sénégal. Sëriñ bi ne digal na ñépp, ba mu koy laata digle daf ko def, nan yor ay masque, yor ko, te it bu nu demee nani raxasoo sel, raxasu sa gannaaw bañ raxasoo saabu bam set, ak it lépp loo xam ne nii daal kër docteur ñi ko jànge woon digle nañ ko, insha Allahu taala danañ ko defee noonee ko sëriñ bi digle, te réew mi bëggee ko noona, ndax li nga xam ne moom lañ ci wut aw yiw, Yàlla may nu ko, waaye lépp loo xam ne lu ñuy ragal la, Yàlla buñ ko ci gis, te Yàlla duñ ko gis, insha Allahu taala. Fan yi yëpp ñu ngi ci loolu. Barki démb rek ministre Sidiki Kaba ñëw na fii, indil ma 10,000 masque ngir taalibe waaje ko. Ma sant ko ci, gërëm ko ci, ndax sab sëriñ bu la joxe ndigal, lam la digal ku la ca jàppale rek yéene na la ngërëm. Ma sant ko ci loolu, ngeen baal ma, ma sant ko gërëm ko ci loolu. Masque it keroog dimanche laa dem ci jumaa ji, woo fa taalibe yépp, tasaare ko ci taalibe yi, mbooleem daayira yi, 30 daayira ak nangam, ak mbooleem këri doom këri sëñ Tuubaa yi, seex yeeg kenn ku nekk ña la fa toogal, ñu jox la ab lim boo xam ne da nga ko mën a tasaare mbooloo ma nga xam ne moom nga jiite ci masque yi, ak waxtaan woo xam ne nii fàttali leen ndigalal sëriñ bi.